Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Benn nit da ngay wax li nga man, nga fas ko ci sam xel, nga dem ba déwén. Ndax sëñ Fallou Lam xaw tuut duma màggal si. Fallou dama ko woon na ko maa ngi tàggoo jëm Ndakaaru. Booba maa ngi Belgique. Ku ñaan Serigne Fall Gueye mii toog woo ma, màggal gi des 5 fan, appel vidéo. Ma ne ko maa ngi Belgique. Mu ne ma baa di nga màggal si? Ma ne ko man Serigne Touba rek laa am, dinaa màggal si. Mu ne ma ah saawaay, baat boobu la jëfandikoo keroog na ma saawaay. Kii mooy Serigne Fall Gueye, moom mooy ànd ak Serigne Khadim mi di sama wëllëre, moo doon yëkkati léegi xasida yi. Moom man ak moom duñu ñaar, lenn lañ. Mook sëñ daam mii nga xam ne dinaa ñëw ci moom. Mu ne ma baa di nga màggal si? Fekk balaa maa tukki, li ma war sama ginnaaw lépp jëf naa ko fi ci ay teraanga ba ko fi, ndax bu ma deewee ñu màggal. Te sama xel ak sama xol laa ko dëxëñ ne 7 fan ma jóge fi jëm tukki, war faa am benn fan, 2 fan, balaa maa dem damay def màggal gi yëpp. Ana sëñ Modou, ma fay biis yi, xaalisu nag wi génn, nag yi ak kalaasoo meeg boisson beeg fruits yi. Ma ne bu ma deewee àll, yéen ngeen màggal. Yàlla def deewaguma, ma ñëwaat. Bi ma ñëwaatee ba àgg ca Ndakaaru, ñëpp di xëlëf xëlëf yi, ñi naan ma dañuy tàggatoog man ndax damay waaj a noppalu. Boobu xamuñu li xew. Sëñ Saaliw am na ku ne te cant gi dinaa ko wëyal, dinaa ko wëyal nag. Bu ma ko waxee mën naa bañ a àgg yi déwén, waaye mën na koo romb. Na ngeen ma déglu waay, ndax bu fekkee déwén duma màggal si, ñu ne yéen ñi ma gis ren, bu dee déwén ñëwuma, mooy seenu saas gisoon ngeen ma. Bu ma ñëwee, ah de bàyyi raf nañ rafet njortu rek. Bu ma ñëwee ñu xam ne ñëwaat naa. Waaye ab jullit ci jamono noonu lañu war a doxee. Samay waxtaan yu mujj, ku ko topp xam ne am na luy bëgg a xew. Waaye ñi ma gis ren, nañ xool saayir si, waaye baatin bi ñaare xam nañ ñun dañuy fekki. Waaye mën naa ñëwaat nag déwén, àndandoo koog yéen, mu neex lool. Ñu sant Serigne Saliou, waaye tàccu leen bu ma ñëwaatee. Waaye ñu gëm Yàlla.
Te xam ne àdduna lu ne dina fi jaar, te it ku nekk dina fi ñëw, waaye ñu xam ne Yàlla dafa yaatu. Waaw, da ngay rafet njortu Fàllu Laam. Bu ma nee bu ma ñëwaatul, ab jullit noonu la war di waxe.
Dama la bëgg moo tax bëgguma ngay wax.
Déggal mu naan dama laa bëgg, man maa ngi fi. Loolu mooy waxtaani jullit, te fokk ñuy bàyyi xel dee nag ci la bokk.
Bul wax waxi dee, waxal la ambiance bi rek.
Ambiance bi moom daa jàpp ne lépp ambiance la, te dee nañ ko ciy boole.
Cant la yaa ngi fi.
Da cee bokk. Keroog dama ne ah ñooñu fu ñu jëm, ana sécurité bi, Cheikh indi leen ñooñu. Mbooloo mi wax ji am na solo lool, nañ ma digloo ak xel nag. Waxtaan wi kàddu yu rëy ma déggante ki ñu naan Serigne Fall, ma ne ko kii mooy Fama Sarr, kii sama jabaru nijaay bu nekk Espagne la, ñu naan ko Serigne Dieng. A tax I love you, bisous ma chérie. Sama jabari nijaay la, waaye wax nga dëgg de, ma jaawle affaire yi de.
C'est bon, baax na, baax na.
Mais baax na, man dañ maa mbaay Yàlla. Fatou kii sama rakku yaay la, Fatou Gore. Man damaa bokkut ak gaañi. Man dañ maa dimbali te damaa jàngi woon kër Serigne Saliou, mais njàng mi baax na lool, waaye man li ma Serigne Saliou may moo ma gënal. Te joor kii sama rakk la. Ana caan? Caan am na borom kër, Pape Sarr. Ana Ayta wala Anta Mbacke? Bintu ñëw nga. Sëriñ, damay delloo si waat nit ñi ñu xam li may wax. Dama bëgg ñu xam ne àdduna dund ak dee ñoo ànd. Danaa ko ba, waaye dafa am lu may leeral ci àdduna. Xam nga tey boo ñëwee ne maa ngi ci sama at yu mujj, day tax ndaw ñi danañ bàyyi xel Yàlla, danañ gën a góorgóorlu it ci jaamu Yàlla. Xam ne nag xumbaay bi lu mu bari bari dañuy dee, te fokk tamit ñu delloo yëf yi ci suñ borom, xam ne moo ko moom. Waaw, man jamono ji damaa fees dell ak Yàlla, moo tax dee di ma xeeñ saa su ne. De bu ma nee dee damay xeeñ, loolu tekkiwul na damay dee. Waaw, tekkiwu ko, waaye maa ngi leen di cax rek te dinañ ca yegg. Kon lépp kàddi cant la, waaw, ak gërëm. Di ci jiital nag kenn ñëw na fii léegi déey ma sama wayjur wu góor, nee na tey baas bi Serigne Fallou ak Serigne Saliou woo fi daje. Ku fi am aajo nanga ko fas, saa borom dana ko def, te wayal nga ko sëñ Fallou, kon yàlla na aajo yi faju. Sama wayjur wu jigéen wee nga xam ne moom sama complice la, di sama genn wàll. Waaw, moom sama xarita, ndax moom xam na, man xam na. Moo tax ku ci am wayjur na nga ko téye, na nga ko jàpp, loo am na nga ko jox. Waaye yor ay milliards di ko jox sa sëriñ, sa wayjur amul lum lekk, sëñ Tuubaa daawul doxe noonu. Boo masaana ñëw ci moom dalay laaj ñoo def ak wayjur ya. Waaye ba fi sa wayjur dem di jox sëriñ bi, wóorut de, wóorut de. Nekk sa kër ku la laal nga mer, boo génnee di feccal nit ñi ak di leen bégal, wóorut. Na jàmm ji tàmbalee ci kër gi saawaan baawaan. Nee na nammu dara, loolu namu ma toggantu ko. Ah, dama ne ko dama bëgg xale yi di waxtaan ak seen yaay yi lii. Man damay toggantu ko ba mu saf, te nag man naa togg. Waaw, ay mbaxal ak dinaa la nettali sama tukki France ba bi ma duggee waañ, danaa ko nettali, xam naa ne ca kanam lay doon nag, ndax kaddu yëpp dafa nekk kaddu yi cant.
Ndax ren saas gu rëy la. Ma toog ci baas bi ak yéen. Wallaahi xaw tuut du ma màggal si. Te li ma doon fànq heure bi ku nekk yaa ngi kolu naan ana ka fi toogoon daaw. Billaahi wal quraan. Moo tax Serigne Saliou rek kay buur. Li ñu gisoon ak fi ñu woowoon ak fi ñu jëme woon. Mbokk yi, nañ santaat Serigne Saliou. Sénégal gi sama téléphone bi dafa woowee nañ ma fu ne. Am ku woo sëñ daam na ko sëñ Mara balaa faatu naa ko gis. Ma ne ko waaw, baax na. Sama benn maire wootee Angleterre jot Moodu na ko neel sëñ bi xanaa dañuy fontoo. Léegi lu mu bëgg na ko wax. Ma ne ko waaw, baax na. Ma dagg bi génn réew mi. Waaye ba may jël vol bi, li tax ma ne Serigne Saliou rek man ku ne ma woon di nga ñëwaat Sénégal. Moo tax am na lu xew. Damay ay xale fi nekk nag, bëgg na ma leen a lunju mbóotal, waaye xaw nañ maa téye. Waaye may wax na ñëpp santaat Serigne Saliou. Ku xamoon li xew asu di nga xam ne Serigne Saliou deseelatuma dara, moom rek a wóor nee na. Te nit yi àdduna yii fi nekk nii fi mu ne dañoo gisatut lu bari. Ndax accident yi ak yii di xew ak liy nekk ci biir nit ñi, boo amul basiira wala Yàlla dimbaliwu ko rek doo xam. Nit nag mën naa tàggoo ci àdduna ba war a faatu, ñu dëjaat aw fanam, loolu mën naa nekk. Moo tax ma ne kenn du Serigne Saliou. Man bi ma toogaatee fii di wax ci laa xamee ne Yàlla rek kay buur. Waaye cim xel mu rafet na ngeen déglu li ma leen di wax. Màggal des nga jóge fi ci juróom-ñaareelu fan, tukki fay say bor, nga ñëwaat ku la indi te ba ngay dem ci gàttal da ngaa deewi woon. Déggoo leen ma de, bi may tukki damaa deewi woon wallaahi. Bàyyi booba nag fàttewuma leen, bawaloon naa leen seen ay berne ak xéewal yi, fay lépp dem, Yàlla indiwaat ma. Loolu nag ay mbir la. Am na ku ma jege lool, bëgguma tudd tur wi. Ca guddi googa de woo naa ko na ko baa xam nga damay dem. Waaw waaw. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko làmbal sama yaram wi, maa ngi wiiri wiiri rek, amaana danaa toj góom bi. Sama yaram bi di fet feti, may gis lu mel ni ay malaayika. Waaw waaw. Niñ may dikkee nag am na tuuti lu ñu xam. Ma ne ko sama yaram bi tàng na, muy mel ni lu ñu naan médecin, xam ngeen ko. Mu ne ma tàng na de. Ma ne ko yaa ngi may gis. Mi ngi seet, mi ngi dégg li may wax. Ma ne ko yaa ngi may gis. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko sama kanam gi sensé wu la. Mu ne ma bàyyi li ngay def waaye yow. Serigne Cheikh Saliou, Serigne Cheikh Saliou mii di doom ci Serigne Saliou ñëw na laseet ci gént gi. Mi ngi dégg te nitu Yàlla la, moom ku ko fenal xam na ko. Wàllu la, Moom xam na li may wax am na wala amut. Na ma kaay jël ñaari loxoy baaraamam sol ko sama nopp yi. Serigne Cheikh Saliou. Waaw, man mosuma koo gis ci gént. Bim solee sama ñaari loxo yi ci sama nopp yi, bës ko bu baax, ñëwaat tee sama bopp bi. Baat bii la jëfandikoo ak man, dane ma baa dooñu bàyyi. Moom ku ko kàccal aw am naaw fit lool, waaye aw moo fit wu jëm ci njabootuk Serigne Saliou. Billahi wallahi tallahi moo ma ko wax. Serigne Cheikh Saliou moo ne ma baa dooñu bàyyi, dem leen laaj ko.
Serigne Saliou jaajëf, Mbakke yaaye yoo jaajëf, yaa fi jëf lu jër jaajëf, moo waral ma naan jaajëf. Jaajëf, jaajëf, yaa fi jar lu jar, jërëjëf, moo waral ma naan Serigne Saliou jaajëf, Mbakke yaaye yoo jaajëf, yaa fi jar lu jar, jërëjëf, moo waral ñu naan ko jaajëf.
Serigne Saliou.
Ku bëgg Serigne Saliou Mbakke dafa lii say baaraam, waaw.
Moo waral ma naan jaajëf.
Nan ko sant mooy li nu war, nan ko sant mooy li nu war, nan ko sant mooy li nu war. Xewal yaa ngi moo ko fi def, naan ko nan ko nan jaajëf, moo waral ma naan jaajëf.
Serigne Saliou.
Jaajëf.
Mbacké.
Yaa jaajëf, yaa fi jar lu jar jaajëf.
Moo waral ma naan jaajëf.
Kon Sëñ Fallou, kon nañ na jaajëf rek. Boo gisee ma nettali mbooloo mi lii, xelu àdduna dafa lëndoon lool, te suñu mbokki journaliste yi ñi ngi fi, ñëpp jaaxle. Àdduna bi lëndëmoon lool. Tey ku dem ba toog ci baas bi di woote woo Serigne Saliou, taawam bu baax bii di Serigne Seex, di sunu Serigne, ma ñëwoon toog fii di nettali fu ñu jaar ci biir, moom moo ma ko wax. Moo tax ma ne Serigne Saliou dimbaleeti na ma. Loolu de am na ñu ma ko wax ci ñi ma jege. Ana ku ma nettali woon gént ga ci ñi ma jege, ni ma gisee Serigne Cheikh Saliou, wax naa ko sama waa kër yii, mu jël loxoom yu tedd ya sol ko sama nopp yi, te sama bopp bi lu yàgg di ñaan di tifli. Moom moo ne ma baa dooñu ba. Ca laa xamee ne nag man ci njabootuk Serigne Saliou laa. Baa dooñu ba, Serigne Cheikh ma ko wax. Baa doonu ba. Sama médecin na ma dangay faatu. Sëñ bi na ma baa dooñu ba, ma war a tukki deewi ñëwaat indi bakkan. Sëñ Saliou ma faj. Kon ku xamul yëngu mi da ngay noppi ci yëngu mi balaa li yëngu di dal sa kaw. Ñun Serigne Saliou rekk ñu yëngal. Serigne Saliou woo ma ko wax de, te mooy Serigne Cheikh ci jamono. Mënoon na maa yebal feneen it. Kon tey heure bi siggil ndigaale yaa ngi ci kër gi, yaa mosi si siggil ndigaale. Subhanallah. Dégg nga?
Nit dañ laa bëgg.
Dégg nga, nit ñi dañ maa bëgg, waaye yenn naa leen ngeen ñaanal ma nag.
Gudd fan ak wér rek.
Ndax mission bi bëgg naa mu yegg. Te wax ji bëri na nag, coow li bëri na lool ci Serigne Mara. Waaye Serigne Mara Niass moom Serigne Saliou de talul lenn lu dul Serigne Saliou. Serigne Mara yi du déglu te du dégg. Mu ne ab dof la. Waaw, dofub Serigne Saliou moom ku nekk bëgg a doon.
Kon ngeen xam ne Serigne Saliou tey defaat na yërmandeem ci sama jëmmu.
Lay ndeysaan.
Li tax ma ñëw ba ci màggalu Touba di ko fi waxe mooy dama koy delloo njukkal, di ko sant ci lii ma Serigne Cheikh Saliou Mbacké wax.
Ay.
Moom nitu Yàlla la de, te dëkk bii de ku fi toog di ko waxal lu amul.
Mu koy gis.
Non, moo nitu Yàlla la, kenn ñemewu ko. Kon Serigne Saliou dimbaleeti nañu. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet.
Oh waay, oh waaw, c'est bon. Nañ tàgg, nañ tàgg.
Te projet boobu nag mooy sauver Sénégal.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.